Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek réaction bi nga xamante ne kii di Ayib Daffé daal dina koy def nag, ginnaaw bu ñu proposé tànn Ousmane Sonko ngir mu jiite nag foofu ca Assemblée nationale. Kii di Ayib Daffé la mu daal di xam ne rek Sonko dakkal na fi li nga xamante ne moom lañ doon faral di ko gis, te yëfi nag daal dinay leer nañ ci interrogation bi nga xamante ne rek interrogé woon nañ ko ngir nag ñu daal di tabb Ousmane Sonko ca bopp président bu Assemblée nationale, ngir mën a nag éviter yenn dualité yi nga xamante ne rek dinañu faral di ko gis nag ci ñu faree ci état bi. Ginnaaw jaar-jaaram foofa ca Rajo Sénégal International, kii di Ayib Daffé daal dinay woote nag ñu bàyyi xel bu baax, ginnaaw bu mu dëggalee rek que ne question bu nu mel nag jamono ji nekk na mbir moo xamante ne ñoom ci seen biir ñoom ñoo koy daal di lijjanti seen bopp, maanaam daal ñoom ñoo koy lijjanti ci seen boobu les parti. Mu daal di dëggal que ne nag ñi nga xamante ne daal dañuy anticiper wala gaaw a yàkkamti nag ci boobule débat ngir waxtaanee ko jamono ji nag buñ ko gaawee. Di kaddu kii di monsieur Ayib Daffé, moom ci jëmmi boppam rek daal dinay souligner njëriñ li nga xamante ne rek jamono ji moom moo gën a nekk farata ci seen boobule parti nag, lu ci mel ni rek adoption budget bu ak création haute cour de justice. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ña ngay sàkku daar daar ñu daal di koy amal nag, te dañoo gis na rek yëf yi dafa daal di légal. Daal dinay rafetlu nag héritage politique bi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko daal dina koy am, rawatina nag rôle député yi nga xamante ne rek daal di woon na koy am ci atum 2017 jàpp 2022. Mu daal di xam ne nag kii di Ousmane Sonko exemplaire la ngir défendre intérêt peuple askan wi, waaye nag ak contrôler politique publique bi. Kii di Sonko nag daal dinay wane rupture boo xamante ne rek ñëpp teg nañ ci seen bët, mu nekk pratique boo xamante ne rek dinañu baaxoo nag di ko fi gis. Mu daal di dëggal position yi, daal di leeral ba noppi nag wàllum contrôle yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci action gouvernementale yi. Moom nag loolu la daal di toftal ci ay kàddam. Ba tey rek mu daal di wéyal dynamique bi nga xamante ne rek wala changement na leen changement soxalee. Kii di monsieur Daffé daal dinay proposé nag yeneen règle ci gestion ak ay débat parlementaire yoo xamante ne rek bu ko defee dinañu invité nag ñii di ay journalistes yi ñu amal ay séance ngir di gën a dëgëral bu baax jokkalante bi nar a dox ci diggante député yu membre gouvernement yi. Nee na nag yaakaar na ne rek bu boobaa dinañu xam ne rupture daat nay am dëgg foofa ak liñ doon jëfee la woon ak bi leen dinañ gis ne rek daal dinay wute, ndax Assemblée nationale warul nekk rek ab simple extension boo xamante ne rek parti pouvoir bi nag da koy daal di teg loxo, waaye nag dafa nekk mbir moo xamante ne rek dafa war a garantir projet national bi nga xamante ne rek moom lañ doon campagne. Di kàddu kii di Ayib Daffé. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen di xibaar.